Assane nag ci dëgg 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 mi ngi bëgg a jaaxle ci ginnaaw bi nga xamante ne bi ni lii dëkku maamam la, waaye ndem dëkku yaayam la. Dëkk bi nag ñëw na fi ngir ànd ak xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ngir xeexandoo ñoom ba dëkk bi jotaat ci li nga xamante ne bi moo di àqam ak yelleefam ci kaw buur bi nga xam ne moo di buur Saas bi nga xam ne daf leen di teggi nattu, teg leen di coono. Waaye ci kaw loolu nag dafa gis ne jigéen ñi yaataluñ ko benn yoon, xajaluñ ko benn yoon, ca dañoo mel ne sax ku koy boddi. Ba tax na loolu waral na ab wéetaayam. Maamam nag fekk na ko fa, ma ngay waxtaan ak moom. Ba tax na li ko jaaxal lépp laaj na ko maamam. Bi ci njëkk mooy laaj na ko ndax àdduna dafa am weneen werka wuy daw ci nin bu dul xonq, maanaam deret joo xamante ne ni day daw ci nit ñi te nekkul couleur bu xonq. Waaye maamam xamal na ko déedéet, di firnde li Alxuraan doon wax naan kullukum min aadama wa aadama min turaabin. Ñëpp ñi ngay gis ñi ngi jógee ci aadama. Aadama nag moom ñu ngi ko bindee ci ban ak suuf. Kon ñun ñëpp rek benn lañ, benn nit lañ. Waaye kon xeebaat warul ci suñ diggante. Ba tax na Assane nag loolu moo nekk di jeexi jeexi xelam mi, di jeexi jaaxal xelam mi, tax te moom gëm na ne daal ñi ngi koy bedd ci waruñu koy bedd. Ba tax na sax mi ngi xalaat ñibbiwaat fi nga xam ne fa la jóge woon, mu kër ba salaam, fa la nga xam ne moo di daara ja. Maamam nag xamal na ko ne déedéet, yow jàmbaar nga ca gaynde nga ca ceddo nga, yow boo bokkoon ci ceddo yi daan xare doom masa war say morom. Kon nag toogal fii nga affronté ko ba am ndam. Ba tax na Assane nag moom ak maamam ñi ngi ànd di tegi pexe ngir mën a àndaat yóbbuwaat dëkk bi fi nga xamante ni bi ni foofu la mérito nekk. Waaye nag naka la maamam di ko présenté jànq ji, njagamaar ji ci dëkk bi bañ mën koo accepté. Ba tax na daal loolu ci la Assane nekk. Waaye nag xam naa du yomb, ndax njagamaar yi ngay gis nii seeni waxtaan yëpp mooy naka la ñuy génnee Assane ci seen biir. Ak donte sax seen maam dem na ba xamal leen carrément que ne Assane ci yéen la bokk, waaye ñoom nag liñ bëgg mooy génne ko ci seen biir. Rawat na ki nga xam ne moo deeyaanka nga xam ne bi moom moo ci gën a dëgër, moom moo ci ëpp fit, moom moo ci gën a nekk bañkat booy xool, waaye moom moo ci gën a naqari deret. Deeyanka moom nag ànd naag beneen naataangoom, ñu dem ci seen maam, voilà, ñu dem ci Assane bokk waxtaan ak moom. Liñ bëgg nag mooy xamal ko ne xam nañ ne ci ñun nga bokk, waaye nag dëkk bi lépp luñ fiy def ñun mën nañ koo defal suñu bopp. Dañoo bëggoon daal nga takkaat say dàll, say bagage, sol say dàll, nga daal dellu fa nga jóge woon. Ba tax na Assane nag xamal na leen carrément que ne li ngeen bëgg mën naa koo def, parce que souvent rek yéen a ngi wax naan def ko def ko. Daan leen xamal ne mag nag mënul ñàkk wokk, ndax li xesan ci moom dafa bëri. Waaye jotaay boobu noonu nga xam ne Assane nangu na ne day demaat, fa la leen seen maam fekk, daal leen di dàq ñoom njagamaar ji, waxtaan ak Assane nag ngir gën koo gëmloo boppam, xamal ko ne carrément toogal ndax dëkk bi kenn ëppale wuloo fi. Daan ne ko nag bul yàkkamti, li ñuy def dana sotti, ca dëggalal sa bopp, bis dafa ñëw war a ñëw nga defaat ko, parce que buur bi moom li mu def fii nii ku mel ne yow rek moo ko mën a fayu ëllëg, kon boo demee du baax. Assane nag xamal na ko ne carrément comme ñi neexatuma leen fi kay, te ngaa bàyyi rek, am na ñaag moo doon waaj a tàmbali mu bees, te maa dem door ko àggale ko, bàyyi leen ak seeni mbir. Maam nag xamal na ko ne carrément déedéet, bul def loolu, toogal ci dëkk bi nii nga dëggal sa bopp, ndaxte dëkk bi bu dul yow yaaka, bu dul yow nga defar ko, bul xaar kenn ñëw fi di la ko defaral. Donc nag ñi ay jàngamaar lañ, ay jigéen lañ, dinaa waxtaan ak ñoom, te bu wax jotee dinaa wax. Kon nag ëllëg ëllëg am na ci histoire bi nii, maanaam film bi dafa am ëllëg bu baax a baax. Ku yàkkamti mën nga dem, mais film bi yokk bi moom mi ngi ci kanam a kanam a kanam. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, bës cloche notification ba la ñuy continuer, te ngeen aimé vidéo bi, loolu moo ñuy dooleel. Di leen nuyu bu baax a baax, di kontaan nag ci topp gi ngeen ñuy topp yéen ñëpp. Di leen baalu àq nag ci weeru koor bi nga xam ne ñu ngi ciy dugg nii, waaye di leen baalu àq, yal nañ ko war ci jàmm te Yàlla nangul ñu, déwénati leen. Kon nag buur bi itam day tere ki nga xam ne bii nii moo di dagam boobu nga xam ne jàppoon na ko ca xare ba, di soxna buur bi nga xam ne moom la éliminé woon, ndax nee na da koy pini ndax doomam bi dafa daw ci xamul lan moo ko dawloo. Ba tax na li fekk muy feeñ bëggul mu lekkaat. Kon buur bi xam ngeen ne bew na buur saas, waaye nag li koy duma mi ngi ci kanam. Bisañ ci bis yi buñ ko waxee gone nag day yaakaar ne ak tabaski la, fekk ne mën na nekk ak dee sax. Kon nag bisa ngi ci bis yi, ñag yi nee nañ un jour pour tout le monde, chaque jour pour tout le monde, mais un jour pour le propriétaire. Donc nag buur saas demal, sa bis dana ñëw. Waaye nag xale bàyyi noonu ci àll bi di daw rek ndeysaan. Waaye nag dagi buur yi itam ñu ngi koy wër, waaye daje nañu génn góor ci àll bi. Góor gi nag xam na fi xale bi jaar, waaye nangu leen ko wax, ndaxte xam na ni ñi bu leen ko waxee dañ koy sàkkal pexe, ndax dañoo soxor ca dañoo bon, dañoo yées ci ñu mel ne xale yu mel nii, ca buñ ko jàppee dañ koy torturer. Waaye góor gi moom mooy kan, ak itam après lan lay wax ak xale bi, ak itam ndax moom dana dimbale xale bi Loolu nag danañ ci xam dara ci épisode yi di ñëwaat, ndaxte mbir yi moom mi ngi commencé di doy waar fi ne nii. Waaye nag di leen ñaan balay loolu lépp ngeen abonné nag yéen ñëpp, bës ko notification bi, te ngeen xaar yeneen facette seen kër gi nga xam ne moo di Khelcom la. Jërë ngeen jëf, kontaan ci.